Seetaan Ndindy Média.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar waa Ndindy Média ak mbokki internet yëpp. Tey nag dañuy ñëw suñu premier numéro, suñu première émission, suñu métier, nga xam ne ñu ñoo leen ko digoon. Tey moo nekk premier numéro bi. Ñu nuyu ñëpp rek, di ko nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo leen ci fekk si place bi. Aussi tamit ki nga xam ne mooy jëwriñ ji, mooy njiit ji, sa sëñ Samba, moom moo ñu permettre ñu ñëw fi def première émission bi, di ko sant bu baax a baax. Kon balaa avant tout dañ koy bàyyi mu nuyoo, jox ko kàddu gi mu nuyoo. Bisimilah.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziare bu baax, ziare ñëpp, ziare sama naataango yi ma nekk si atelier bi, di leen ziare yéen waa émission bi, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax, di leen wax ne kontaan naa ci lool si bis bi. Waaw, ñoo ngi leen sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw Samba, ñun ñoo gën a kontaan, nga xam ne maanaam yow ñu permettre tey ñu ñëw fii nii, mu nekk suñu première émission. Kon dañuy dugg si waxtaan bi rek, maanaam dañuy laaj tamit ba xam maanaam ban métier nga njëkk a def avant liggéey bii nii daal.
Waaw, salaamaaleykum yéen waa Ndindy Média, siyaare waat naa loolu moom naa si kontaan lool. Maa njëkk a def métallique, soudure métallique laa njëkk a def. Maa ngi ko defee sama benn nijaay bu ñu naan Xaadim Sànq Ndindi, si buntu kër Baay Cheikh Cissé. Foofu laa dalee waan boobu tout tànk laa, boobu moom ay fate bagage rek laa xamoon. Waaw, fa laa dalee métier mi daal, waaw.
Waaw, à travers loolu tey maanaam métier moomu noonu lan moo la jëlee? Da maanaam da ngaa dem ba nga xam ne yow da ngaa war a am sa place bopp, wala maanaam daa am ay quelques difficultés yoo xam ne moom moo la jëlee daal? Waaw.
Waaw, métier mi daal, ba ma nekkee foofu boobu tout tànk laa woon, xamu woon dara. Nekk fa, nekk fa di dem ak a ñëw, topp mbambaay mi ak fo mi. Fi yàgg sama nijaay jooju doon moo ko jàngal. Daal di jékki-jékki bàyyi métier mi. Bi mu ko bàyyee, sama benn mag, maam Serigne Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng, yàlla na fi yàgg loolu sa wér. Daan ma yóbbu si benn xaritam mu ñaan Tafa Thiam. Ma nekk fa Konis Daara, fa laa nekk, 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 def naa fa 7 ans si moom. Ba ma demee ba mokkal métier mi, xam si li ma war a xam lépp, après ma bàyyi ko dem defi karasoli, mooy wàllum oto mi ma nekk nii. Maa ngi ko defee si ku ñaan Alla Thiam. Alla Thiam garage Daara la nekk, si booy dem mooy si route Bàqee bi. Foofu la place am nekk. Fa laa ko dooree nekk, def naa fa 4 ans si moom. Lu ma xam lu ne si oto yi, si moom laa ko xamee, ndax ba ma fay ñëw, bunt ak fenêtre dong laa xam. Waaw, mu téye sama xam-xam, mu defaat leneen si man, muy wàllum oto yi. Lu mu si man lu ne rek moom laa ko sant.
Léegi maanaam dañu laaj maanaam foofu ba nga fa jógee tey, maanaam kañ nga ber sa place bopp, maanaam ban année nga ber sa place bopp, ak maanaam ba nga ko beree, maanaam ba xam xawoon naa métti de début, waxoon na xawoon naa métti wala début bi moo yomboon?
Waaw, avant loolu bi ma nekkee si moom ci àll Thiam moom, mu boole ma ak benn xaritam mu ñaan Matar Fall, ñaari kafteer. Ma demoon fa doon ko jàppale, nekk fa, nekk fa, def naa fa un an si moom. Bi ma nekkee si moom un an, ma toog bi yàgg, sama patron Alla Thiam woo ma, na ma lijjanti naa la Dakar, Kër Mbay Touré, embauchement MPT. Ma jógee foofa dem fa, foofu def naa fa un an. Bi ma demee ba xam ne foofu tuxut si man daal, ma woo ko téléphone, expliqué ko lépp, daal fa jógee ñëwaat si moom, nekkaat fa, nekkaat fa, nekkaat fa. Bi yàgg ma xalaat sama daara bopp, wax ko, mu jàppale ma si, rafetlu ko lool. Loolu moo ma indi fii.
Léegi maanaam fii nii ba ban année? Ban année nga commencé fii nii liggéey fii nii?
Waaw, fii de yaakaar naa def naa fi 3 at. 3 at si ren def naa ko fi. Xamatuma nag année bi fi sanc, wante def naa fi 3 at. Di ba métti woon na lool, wante lépp muñ rek, ndax loo muñ rek bu yàggee mu neex.
Léegi maanaam comme tey fii heure xëy yeeg heure wàcc yeeg yooyu yëpp nu mu demee, wala day maa xëy moo am na heure, wante wàccu amul heure, ça dépend si client yi rek.
Waaw, xëy bi amul heure, wàcc bi amul heure. Man moom teel a xëy dama ko tàmm ba may jàng métier nekk place àll. Laa tàmmoon teel a xëy ba nii fi mu toll nii fii maa fi njëkk. 8 heures dama fekk, wante heure wàcc moom, ndax da nga wàcc ba dem sa kër ñu woo la téléphone nga tourné waat ñëw. Heure wàcc moom amuñu ko moom.
Tey maanaam liggéey bi fi liggéey bi si garage bi dong la yem wala à dehors de garage bi da ngeen am client yoo xam ne mën ngeen nekk fii ñu woo leen ngeen dépanner leen feneen daal?
Waaw, liggéey bi yëmu ci garage bi rek, ndax bee ni ñuy liggéeyal kenn day dem kàmm ga sarte war a jënd am lu mu paan, ñu dem fekk foofu. Bu dee wàllum silimo la, ñu yóbbu silimo daggal ko ko. Bu dee wàllum courant la, fekkee jege na courant, ñu dem yóbbu suñ poste branché courant. Bu dee jegewul courant, ñu luye groupe yóbbu ko fa liggéeyal ko fa. Ndax waaw, liggéey bi moom yemul ci atelier bi rek. Waaye paan boo ñu wooyee dañ la fa fekk. Bu dee wàllum groupe la, dañu yóbbu groupe dépanner la.
Léegi Maanaam tey comme genre oto yu ndaw yi donc oto yu mag yi donc maanaam ngay liggéey wala dañuy liggéey comme oto yu ndaw yi yëpp da ngay liggéey?
Waaw, oto yu mag yi dañ koy liggéey, oto yu ndaw yi des fois ñu am lu ñu ci war a suude. Et puis maa ngi si porte yi ba léegi, porte ak fenêtre ya ma dooree woon ba léegi boobu moo ko dama koy liggéey, damay am ay sànc léeg-léeg.
Léegi maanaam question mooy su soudeur la wala mécanicien oto wala lu mu doon?
Waaw, mécanicien yi dañ fay nekk, tôlier yi dañ fay ne, ñoo nekk ni électricien ngi fi, soudeur ngi fi, menuisier bois moo ngi fi. Waaw, garage daal dafa yaatu, lépp a ngi fi.
Waaw, ok. Waaw, léegi oto yu ndaw yi moom maanaam li ngeen si liggéey oto yu ndaw yi bëri na wala maanaam comme oto yu mag yi daal moo ëpp daal li ngeen lii daal?
Waaw, bu dee man na sama métier mu oto yu mag yi moo ëpp lu mu si liggéey. Des fois tôlier bi mooy liggéey oto yu ndaw yi, des fois day am loo xam ni seli moom du ko mën a suude, ma man mi yor poste bi mu woo ma, ma liggéeyal ko ko.
Léegi maanaam mi ñuy laaj ba xam métier bi ba xam am na ay danger yoo xam ne daal maanaam mën ngaa dem ba si digg bi am leen loo xam ne dana la mën a empêcher sa liggéey ak yooyu noonu daal.
Waaw, métier moom danger la, ndax oto yu mag yi ñuy liggéey léeg-léeg da ngay kal benn wala léeg-léeg doo kal benn, ngay liggéey bu yàgg mu rës wala nga kal dara kër rës. Courant bi ñuy liggéey danger la, moom day maase. Selimo bi ñuy yor danger la, mool bi nekk si kaw danger la, lii moom ko defoon danger la, da ngay liggéey bu yàgg am lu xeer bu kepp dal la, mën na laa def lu ne. Moom dañuy fagaru, wante lépp danger la moom. Waaw, fagaru rek la ñuy def.
Waaw, fagaru, waaw, loolu moom am na solo. Mais maanaam comme tey bu fekkee ne amoon na benn ndaw loo xam ne jógoon na pour mën a ñëw liggéey si, maanaam daal wala koo xam ne bëgg na liggéey bi xamul maanaam fu mu mën def pour liggéey ko daal, yow loolu loo leen wax si loolu?
Waaw, loolu de bu ñëwee dañ leen di teete rek, di leen won na nii la ñuy def ak nii, lii dee ko moytu da lay gaañ. Moom luy gaañe moom ku ne xam na ko, loo nekk ndaw ndaw xam nga lu lay gaañ. Waaw, ñu lay teete si loolu rek ba nga miis ko, ndax am naa booy boo xam tey xëysiwul mi fi ñëw, noonu la demee woon, man léegi dem na ba comprendre lépp. Courant bi sax, courant bi léeg-léeg day nekk si courant bi de, day jàpp fii lii. Xam nga li am na courant. Da koy jàpp di ko takk. Sa ba mu fi door ñu ñëwoo ko woon. Lépp maa ko entraîné ba man ko lii nii tey courant la, te tey da ko jàpp moom di ko takk benn par benn.
Léegi maanaam loolu noonu mun da indi benn danger si lii daal?
Non, bu dee
jàpp ko ne wóor xam wóor.
Waaw, courant bi wóor, wante am noo koy jàppee. Benn moom boo ko jàppee du la maas, wante benn moom ñaari moom boo ko jàppee moom doon la rey, wante benn mën nga ko jàpp du la def dara. Waaw, si kaw na nga koy jàppee.
Léegi maanaam seen liggéey bi courant moo si ëpp wala maanaam léegi yeneen yi moom mooy lii?
Waaw, man moom bu dee sama liggéey moom courant la moom. Ndax courant laay liggéeyee. Waaw, courant rek ci laay liggéeyee. Waaw, bu dee mécanicien yi moom amuñu courant. Selimo bi moom bu dee tôlier bi moom gaz lay liggéeyee ak air. Ñaar yooyu moom bu ko manqué du liggéey. Waaw.
Léegi maanaam barab bi nga nekk liggéey bi ba xam mu ngi dox wala, ndax gis nañ ne barab bi moo nekk route Daara Jolof bi. Waaw, moo ñu laaj ba xam barab bi ba xam liggéey bi maanaam placé wu na wala maanaam monsieur mën nga bëgg nga am feneen foo xam ne bu bokk def fii.
Waaw, fii ñu nekk moom placé woon ndax route nationale la. Kuy dem Daara fi ngay jaar, ku ñëw fi ngay jaar. Liggéey moom yaa ma gën a xam, léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari. Waaw, loolu moom si liggéey bi la, wante ñoo ngi sant Yàlla bu baax daal. Ndax gënoon naa metti lool, wante lépp ñoo ngi koy sant Yàlla. Waaw, di sant suñu jaate gi lu baax, Alla Caam. Luñ mel lu ne mooma, lu ñu am it mooma. Man du ma noppee di ko sant, ndax lu ma am ginnaaw Yàlla si weñ yi moom laa koy sante. Waaw, dama daan nekk place am di liggéey di am xaalis, dama ko daan jox mu ne ma teel, wala ma jox ko mu dooleel ma si, du yokkal ma si jox ma. Loolu patron baax dong koy def si jamono ji.
Léegi maanaam matériel yi ngeen xam ne moo ngeen utiliser, matériel yi ngeen utiliser, comme tey mën nañ ne Sénégal lépp dafa cher, lépp dafa cher, ba xam matériel yi ngeen utiliser moom yi nga xam ne suy cher la bokk wala waaw matériel moom liiwul?
Waaw, dafa seer moom, matériel moom weñ yi seer na lool, tol seer na lool. Fi mu toll nii oto bii rek li ma ci def nii rek nii gun 150 000. Weñ yi ma jënd rek mi ñëw melu nii, weñ yi ma jënd rek 150 000 la. Waaw, weñ yi moom seer na lool lool lool, sa nit ñi fay gi demeewul noonu. Ndax koo fay yenn prix yi day bañ. Matériel moom seer na lool, ñu sañoon gën ñu see jàppale ñun ndaw ñi. Waaw.
Léegi maanaam lan ngay ñaaxaat ndaw yi nga xam ne maanaam ñu ngi bëgg comme genre liggéey bi, te aussi tamit bëgg nañ fu ñu ko def te xamuñ maanaam nu ñuy liyee, koo xam ne daal maanaam bëgg naa am place comme yow ni nga def nii? Waaw, loolu loo leen ñaax, ñu loo leen ñaax daal ñu gën kaa lii, gën kaa yokk pour mën a am lu mel nii?
Waaw, lu mel nii rek topp sa njaatige rek, Lu ma am lu ne damaa topp sama njaatige. Ba nii may wax ak yow nii damay jàng métier si moom. Ba nii may wax ak yow nii damay jàng métier si moom. Waaw, ndax moom man daal si moom laay roy. Et puis ndaw yi nag buñ toppee seen njaatigele, yaakaar naa lu ñu am lu ne danañ ko am si ñoom, ndax am na njaatige yoo xam ne baax nañ lool ba mel ne sama bos. Mu Yàlla Caam baax na lool. Kooku moom du ma ko bàyyi balaa yow mi diine.
Léegi maanaam dañu bëggoon xam lan mooy maanaam projet yi, ndax maanaam liggéey moom ku ne ñaan nga Yàlla am ay barab yu bëri wala daal maanaam resté si barab bi donc moom mooy lii daal.
Déet, man kay maa ngi ñaan ami barab yi barab. Waaw, maa ngi koy ñaan, maa ngi si business bi, maa ngi si moto yi, maa ngi si lépp daal. Waaw, yem ma si lii rek de. Waaw, lu ma mën a amee dara daal maa ngi sa moom, waaw.
Maanaam léegi dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak waa mbokk internet yeeg ñi doon seetaan ñëpp, te aussi tamit nga jox sa numéro téléphone képp koo xam ne bëgg na ñëw liggéeylu fii nii, maanaam mu ak nu mu def ba ñëw fi.
Waaw, maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax, di sant ñi ma nekkal, ndax bañ fi nekkee ba léegi ñaawut, ndax lu waay jàpp fekk sa morom jàppul nga ñëw jàppale ko sax, loolu rek mooy ab liggéey. Waaw, kon ñoo ngi sant ñëpp, di sant sama njaatige bu baax mooy Yàlla Caam. Lu ma mel lu ne mooma, maa ngi koy sant bu baax, lu ma ko sant lu ne doyut, lu ma xam si métier mi, lu ma si am lu ne mooma, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant ñi ma nekkal fii, di ñaaxaat ndaw ñi ñu fonk seen métier, ndax métier yombul, surtout si jamono ji ñu nekk, muy jamono ñu doy waar, kenn jàppalewut kenn. Nañ ji ma fonk suñu métier, di teel a xëy, di guddee wàcc, buñ ko dee def moom ndam rek.
Léegi maanaam loo xam ne maanaam laaj ñu te bëggoon ko kaa jàll si Ndindy Média, maanaam fekkoon da nga fàtte laaj te bëggoon ngaa jàll si Ndindy Média, loolu la ñu laaj ba xam.
Waaw, loolu de sant samay waajur rek. Sant samay waajur, ndax moom it lépp ñooma, ndax dama daan toog di bañ a liggéey, mu leen jaral ñuy fàq seenu jat di ma dàq. Sama yaay di ma wax boo jëriñut kenn jëriñ sa bopp, loolu dama ko fàtte mukk. Ma daan toog di bañ a liggéey, mënuma demal liggéey, boo jëriñut kenn jëriñ sa bopp. Sa loolu xam naa ko tey jii, maa ngi leen jëriñ, maa ngi jëriñ sama bopp. Maa ngi leen sant bu baax, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool samay waajur, di ñaanal sama sëriñ maam sëriñ Mbàkke mu yàgg fi lool, ak sama njaatige Àlla Caam mu yàgg fi lool, waaw.
Léegi dañ lay bàyyi nga jox ko sa numéro, ko képp ak képp ak boo xam ne képp koo xam ne bëgg naa ñëw liggéey si rek ak fu muy jaar yëpp rek.
Waaw, numéro yi de 77 la, 596 09 78, 76 525 36 32. Mu ne maa Ndindi rek moom ku fa ñëw ak atelier bi ñoo jàkkaarloo. Waaw, moo jàkkaarloo kër sëñ Xalil, jàkkaarloo kër sëñ Mamor, jàkkaarloo kër sëñ Cheikhouna. Foofu moom boo fi ñëwee rek benn bi la.
Waaw, kon ñu ngi tàggatoo foofu noonu di daane suñu émission foofu Ndindy Média. Ñu sant bu baax a baax a baax ki nga xam ne mooy tey moom lañ seesi woon, muy Samba mécanicien menuisier fi nga xam ne si Touba Ndindy, suñu métier si émission suñu métier daal, mi nga xam ne mécanicien la fii si Touba Ndindy. Ñu ngi sant bu baax di ko rafetlu bu baax émission bi, kontaan nañ trop. Comme ni ñu ko doon waxee rek, maanaam da ngeen gën a yokk abonné yi, di gën a ko abonné tamit bu fàtte laal ko notification bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di leen wax Ndindy Média comme ni ñu ko waxoon rek, dañ leen fee nekkal, yéen dong lañ fi nekkal. Tey aussi maanaam liggéey bi tamit yomb na yombut. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax suñu caméraman bi nga xam ne moom moo nekk si lii l'infatigable. Di sant bu baax di gërëm ñëpp, di leen jox di daje beneen yoon ci aussi tamit beneen métier.
Yéen a ngi seetaan.